Boy kii moo am plus de 30 combats, muy bëre Weuz Jàmbaar. Moo xoon ne Weuz jël nga ku jël nga laalaaki. Lu tax nga nekk laalaaki, kenn nangul jël sa avance ba Weuz Jàmbaar nangu jël sa avance?
Waaw, mais loolu sant Yàlla rek.
Waaw.
Samay entraînement, gëm sama bopp.
Waaw.
Moo waral loolu lépp.
Dëgg la.
Làmb moom sax mënu ma la, kenn mënul kenn.
Dëgg la.
Li Yàlla jàppale donc moo fi nekk.
Dëgg la.
Su la Yàlla defee mbër nag. Sax mënu ma la, am na mbër yoo xam waruñu laa yeb.
Dëgg la.
Waaw, te Weuz Jàmbaar ci kàttanu Yàlla.
Waaw.
Dina xam ne moom taxumaa jóg. Suñu bëree man ak moom ba pare.
Waaw.
Dinaa ñëw ci yow ne la waxoon naa la ko ci kàttanu Yàlla.
Man xam naa ne combat la, mais Weuz Jàmbaar, est-ce que kon amul sens yow?
Non, Weuz Jàmbaar amul benn sens si man.
Lu tax?
Parce que dama fekk yow leer na la ñëpp dañ ma fay bàyyi.
Loolu dëgg la.
Ama Baldé laa bëreel mbapat, mu dugg arène, mu dugg arène.
Dëgg la.
Kon nag ni tardé naa trop si làmb.
Yow Ama Baldé bëri ngeen mbapat?
Ama Baldé 750 000 la ñu fay mbapat, mu sa fay mbër.
Fan la woon mbapat bi, fan la woon?
Ah, kii Zilbal, Souleymane Bal.
Waaw, Souleymane Bal.
Waaw, mu daan ma. Ñoom Mansour Mbaye ma jaaga ñoo ko tëggoon, waa association.
Ñu fay leen yóbbu Ama Baldé ku nekk 750 000.
Ku ne 750 000.
Nga bëre ak Ama Baldé.
4 heures lamb ji fees na. Sa Thiès moo bëre spécial bi ak wextaan.
Ak wextaan.
Waaw.
Ah, mais yow yaa ngi wax histoire de.
Billahi wallahi wa taala, ñu bëre lamb ju métti, mu daan ma.
Waaw, daan la.
Lamb nag.
Waaw.
Yéex am na quoi, am na ñoom seen yoon day yéex, am ñoom seen yoon day gaaw.
Dëgg la.
Sama yoon yéex na, mais teewul maa ngi gëm sama bopp, nekk sama entraînement.
Dëgg la.
Mosoo ma gis mukk, gisoo ma ma nekk si état. Saa yoo ma gisee damay nekk ci forme.
Yaa ngi ne njàpp.
Parce que xam naa ne mbër mi mën naa ko.
Dëgg la.
Yàlla moo ñëwagul, te bu Yàlla ñëwagul da ngay gëm sa bopp rek, entraîné, bañ a topp kenn. Man sama bopp rek laa gëm. Ginnaaw Yàlla.
Dëgg la. Mais sañ-sañ bi nekk si yow, foo ko jëlee? Fan nga ko jëlee? Ba dafa maa yéem.
Père Balla moo ma yar. Yow xam nga ni man damaa mën a bëre piir.
Am sañ-sañ, loolu moo ma jaaxal.
Mbapat bëreen, mbapatu nome bëreen naa 49 combat mbapat.
49 combat mbapat.
Huit défaite laa am.
Si mbapat.
Ci mbapat, barke Seydina Mohamed. Géejawaay tooy na état man nga fi wax ak Aliou Seyde ak Saka Dior. Ma nekkoon seen booy nekk si suuf.
Waaw.
Kuñ fi indi daan naa.
49 combat mbapat.
Barke Seydina Mohamed. Tournoi bi ma mujjee bëre.
Waaw.
Zarko moo ma daan asalem final.
Kon Zarko daan na la, Ama Baldé daan na la.
Waaw.
Mbapat ak kan?
Waaw, ñooñu ñoo ma daan.
Ah.
Waaw.
Dëgg la. Mais léegi man lu ma jaaxal, sa agressivité bi nekk si yow, ma ne la foo ko jëlee?
Non, dafa am lu nekk si man di nelaw, dafa war a yeewu. Te fii la war a yeewoo ci combat bii di ñëw ci kàttanu Yàlla.
Mais xanaa sama boy di nga ko dóoree nang nag, sama boy Weuz Jàmbaar.
Non, sa waay, man làmb lu mu laaj dinaa ko def. Man damay bëgg amateur yi kontaan rek.
Ah, Weuz.
Moom.
Weuz sama boy nga nag, mais kii sama waay la de. Weuz sama boy nga, mais kii sama waay la. Sama nga waajal de.
Non, yow Yaa ñu yar. Yow école Balla Gaye bu ñu doonul dara, ñu nekk sept personnes di entraîner, Père Balla toog na le.
Dëgg la.
Gisuñu kenn.
Wallaahi.
Boobu yaa ngi fay ñëw.
Dëgg la.
Di yor sa caméra, di yor sa bic, di bind.
Di bind, dëgg la.
Loolu yàgg na, yow ak démbale.
Dëgg la.
Loolu démb la.
Démb la.
Du ma ko fàtte bu mukk.
Xam naa la bu baax.
Waaw, jamono jooju nag.
Waaw.
Ku yi mënuñu bokk mbaal sax.
Dëgg la.
Mais ba ñuy bëre di daan ñoom Balla Gaye, boobu maa ngi bëre di daan.
Dëgg la.
Man huit combats, huit victoire laa tegale, doo ko am benn défaite.
Dëgg la.
Amadou Camara doog ma daan.
Boobu ndeysaan Amadou Camara.
Waaw.
Ndeysaan yéen a nekkoon fii. Abale làmb ndeysaan.
Waaw, kon Kon làmb man dama si am cër.
Eggalil, àggalil. Waaw. Aha.
Làmb nag bu la kenn gëmul, gëmal sa bopp.
Yow da nga gëm sa bopp.
Nekk say entraînement, gëm sa bopp.
Aha.
Billaahi wallaahi wa taala, damaa toog. Xam nga lu tax ma gëm sa bopp?
Waaw.
Damaa toog promoteur toog, booy bu mu woo mu ne ko kooku day yàq sama yoon.
Cay.
Barke Serigne Touba Mbacke.
Aha.
Ma xam ni nag man carrément man war naa mën a xam man lan marchandise ban laa yor man.
Dëgg la.
Voilà. Noonu la demee.
Kon combat bi moom doo ko foowee. Doo ko caaxaane.
Combat bi yow su ma sumeekoo, boo ñëwee su ma sumeekoo di nga xam ni man liggéey naa si làmb ji. Su ma bëree di nga xam ni foofu man.
Mais Boy Niang, est-ce que xam nga lu ma gën a soxla si yow?
Waaw.
Boo takkee say jàcc ba génn di daw di utali biir géew rek laay wër si yow.
Non, loolu lu Père Balla def si ñun la.
Dëgg la.
Dafa nekk loo xamante ni ñun ñi école Balla Gaye ñëpp ku ci dongale rek.
Waaw.
Da ngay xam ne kii dafa jàng bëri.
Boo dogalee rek ma kontaan.
Parce que dañ ñu ko jàngal, jàngal ñu harmonie.
Aha.
Jàngal ñu làmb lan nga war a def nit ñi bëgg la.
Dëgg la.
Te loolu moo nekk si man. Man amateur yi ñëpp dañ ma bëgg.
Yow mbëru amateur Baboy laa lay xoolee.
Musuma bëre làmb ji vide.
Balla Gaye 1 laa lay xoolee.
Waaw, kon loolu boo bu la ko Yàlla mayee da ngay entraîné, gëm sa bopp.
Gëm sa bopp.
Loolu rek moo fi nekk.
Mais Géejawaay, avant ñuy dugg Géejawaay, Siteu Papa Sow, en tant que mbër yow nan nga ko jàngatee?
Non, Siteu Papa Sow dafa nekk làmb joo xamante ni Siteu bu oyofalee tuuti rek Papa Sow mën naa ñàkk làmb.
Bu oyofalee tuuti.
Mën naa ñàkk làmb.
Mun naa ñàkk làmb ji.
Waaw.
Si naka nan la ko war a oyofalee?
Non, Papa Sow dafa nekk mbër moo xamante ni du la ñaan dara, may loo ko may mu jël.
Loo ko may mu jël.
Nekk mbër boo xamante ni day bëri ci ndoxtu.
Ci ndoxtu.
Waaw, mbër bi bëri ci ndoxtu nag, il faut que nga teewlu.
Il faut nga teewlu.
Yow miy bëreeg moom, soo dul teewlu jul comme kuy julli ngay def. Soo xalaatee feneen rek yàq nga julli.
Dëgg la.
Moom ci ndoxtu si moom rek da ngay teewlu ba ngeen di jàppan.
Ba ngeen di jàpp.
Sinon mën na la daan. Loo xalaat ci biir làmb ji di xalaat feneen mu daan.
Ah, dëgg la. Mais sa turandoo Boy Niang 2.
Waaw.
Sa homonyme.
Noonu sama turandoo de.
Moom moo la tuddee.
Non, man tuddeewu ma boppam. Man tuddeewu ma ko sama bopp.
Yow Boy Niang bu Waaw.
Père Balla moo tegoon ay mbër. Ñun biñ nekkee xale.
Waxal nan la histoire bi demee.
Nekk huit personnes.
Waaw.
École Balla Gaye.
Waaw.
Kenn ki mu tuddee ko Balla Gaye 2.
Ndeysaan.
Kenn ki Lees.
Waaw.
Ah, Baye Ma Ndiaye.
Waaw.
Commissaire.
Waaw.
Man mu ne ma Boy Niang, mu ne ma da nga nduróog Boy Niang, moo tax mu tuddee ma Boy Niang, ndam si Yàlla sax ma Tuddee.
Ndem si Yàlla.
Te man su ma bëree da ngay xam ne Boy Niang pire moo nekk nii.
moo bëre Dëgg la.
Damay xeex, damay bëre, du ma moytu, du ma daw.
Dëgg la.
Musul am.
Musul am, dëgg la. Musoo dellu ginnaaw.
Billahi wallahi wa taala. Confirmation li koy were.
Waaw.
Damaa dem Thiès, ñu fay bëre benn mbapat, Père Balla yóbbu ñu Thiès.
Waaw.
May bëre ba rakku benn rakku Boy Niang, benn rakku père Boy Niang.
Waaw.
Boy Niang bu gaa benn rakkam ñëw jël musóoram jox ma ko.
Waaw.
Ni ma da ngaa nduróog Boy Niang bu njëkk ba.
Dëgg la.
Ma xam ni loolu Père Balla ni ñu tuddee ñun du hasard.
Du hasard.
Parce que tamit Père Balla maa ngi koy ñaanal fa mu jëm.
Waaw.
Yàlla ko gënal fi mu jógee. Mu nekk nit koo xamante ni xam lu ma la.
Ah.
Ñun waruñu koo fàtte.
Ah.
War na di nekk suñuy xel saa su ne.
Waaw.
Parce que Père Balla kenn la woon suñu.
Kenn la woon.
Koo xamante ni suñuy papa ak suñuy yaay sax.
Waaw.
Père Balla moom moo ñu gënoon bëgg ñoon.
Dëgg la.
Parce que ñun chaque jour suñu réussite la doon xool.
Dëgg la.
Talul dara, di fanaan ay mbapat.
Waaw.
Di fanaan fu nekk.
Waaw.
Moo tax man li ma mën di ko def.
Waaw.
Yuusu doomam saa yu amee combat dinaa si jàpp tax si rip.
Rip.
Parce que baayam ma lu nekk ci man moo ko def ci man.
Gis naa loolu.
Mu nekk xale boo xamante ni ku ma déggal la.
Dëgg la.
Di ko ñaanal carrière am. Yàlla na Yàlla ko suñ borom jàppale mu nekk champion.
Dëgg la.
Waaw.
Mais temps yi gisuma Youssou Ndour, anamu?
Waaw, Youssou day pare combat.
Waaw.
Te en plus tamit xam nga man ikiri Balla Gaye laa nekk, mais ikiri Waalo suñ buntu kër la nekk.
Waaw, non, yaay Waalo.
Voilà.
Man yow yaay Waalo.
Ñun du man.
Yaay Waalo.
Waaw, ay caat bu Waalo ñoom ñëpp samay rakk lañ, ku ci am combat damay dem jàpp si.
Dëgg la. Dëgg la.
Nekk si.
Waaw.
Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam, mais di la xamal ni la man làmb.
Waaw.
Billaahi wallaahi wa taala suñ ma jàppalee.
Ah.
Billaahi wallaahi wa taala man dama si am dara.
Dëgg la, gis naa loolu.
Xamal loolu mooy sama gëm-gëm.
Gëm naa loolu sax man.
Booy dàq ñu ma bëre.
Aha.
Ëpp ñu ma doole.
Dëgg la, ëpp ñu la supporter.
Ëpp ñu ma supporter.
Ëpp ñu la ay amateur yu bëgg yu la bëgg.
Mais kon am na loo xamante ni nit ki mënu ko tamit.
Dëgg la.
Mënu ma ñëw ci nit ñi ko tëgg ma far force.
Déedéet.
Mais tamit nit ki war na mën a xam ne kii sonn na ci man làmb. Damay yar samay nag wala ma yar samay xar sa dugal ko si làmb. Ndax làmb fayaguma dara.
Waaw, dëgg la.
Man dama ni su yoon jeexul rek waaw fu mu jeex. Père Birahim Ndiaye moo ma gis ma bëreeg Yanda ba pare.
Waaw.
Mu ne ma billaahi wallaahi wa taalaay sa wërsëg mu ngi si làmb.
Allahu akbar.
Bi ma ko Père Birahim waxee ba léegi.
Waaw.
Résultat rek laa si gis.
Ndeysaan.
Ni ma saa yoo demee ba war a bàyyi bëri dinaa la wax ni la bàyyi.
Bàyyi, dëgg la.
Te boobu ba léegi maa ngi gis, maa ngi entraîné, dana ma entraîné. Loo am toog sa kër.
Waaw.
Bul taxawaalu, bu la nit di gis fenn.
Dëgg la.
Te bu ma ko saxoo ba léegi.
Waaw.
Boo yi fi tëy yëpp maa leen daan.
Léegi Balla Boy Niang seen combat la. Combat bu dangereux la, ngeen wax ko ngeen bañ ko wax, parce que Boy Niang ravagé na Guédiawaye.
Dëgg la.
Combat bu dangereux ngeen jëm de.
Waaw, Boy Niang ravagé na Guédiawaye.
Waaw.
Ñi mu raf ak ñi mu ravagé.
Ak ñi mu ravagé.
Waaw, Balla Gaye beneen domaine la. Ci làmb nag laay wax.
Waxal.
Balla Gaye beneen domaine la.
Aha.
Te billaay wallaay bis bu ñu wuree bëre.
Aha.
Dina xam ne Balla Gaye mën na ko boot di bëre.
Balla mun na boot di bëre.
Barke Seydina Muhammad, bëre yi sax bokkul.
Nan la Balla Gaye de mu ne boot di bëre Boy Niang?
Balla Gaye moo tax bëre Boy Niang 10,000 yoon ak juróom-ñaar. Suñu waxantee dëgg rek, ndox tu bëre rek.
Waaw.
Ñu bëre. Yàlla Balla Gaye yàlla na ko Yàlla may wér ak wér.
Wax ma ñetti ndoxtu Balla Gaye 2.
Boy Niang su ñëwee day am, dina am lu ko neexul ci kàttanu Yàlla.
Boy Niang bu ñëwee.
Bis bu ñëwee si Balla Gaye.
Ah.
Dina am lu ko neexul.
Bu Boy Niang ñëwee, bu Balla ñëwee ci kawam.
Balla fan lay jëm ci Boy Niang? Balla day taxaw xaar Boy Niang. Boy Niang moo ne moo ko may ay minute.
Kon Balla du dem.
Balla fan la jëm?
Xaw ma de.
Lamb ji na Balla taxaw xaar Boy Niang.
Waa léegi yow.
Boy Niang bu ñu waxantee la ci lamb rek.
Waaw.
Ñu waxante ci bopp.
Ah.
Barke Serigne Touba Mbacke, Boy Niang bëre bu yéem, bëre bu yéeme.
Ah.
Yorul bëre bu yéeme.
Yorul bëre bu yéeme.
Waaw, fee mu nax daan nag yor na ko.
Ah.
Sàcc la boo xamante ni liggéey na kawam ba mu baax, fu mu dal sa kaw déséquilibré.
Waaw.
Déséquilibré jéem la bët caxabal la wala leen.
Ah.
Mais ñun ci bëre lañ juddoo, ci lañ yaroo, ci
Kon caxabalu Balla ba Boy Niang bi yéen bu suuf bi yéen a ngi koy sóoraale.
Boy.
Caxabalu deuxième pied boobu.
Dama ni Boy Niang.
Waaw.
Baal ba mu bëreeg Balla Gaye ba pare, dina xam ni ñu mu doon bëree ak Boy Niang boobu ak Balla Gaye boobu.
Boy Niang am na sens ci combat bi.
Ah.
Am na sens ci combat bi.
Non, Boy Niang ban sens la am ci combat bi?
Laaj naa la ko.
Li mu amoon sens ci combat bi mooy mu ñëw bañ a wax.
Waaw. Mu ñëw bañ a wax.
Mais Boy Niang, ñëpp xam nañ ni Boy Niang su xaaree cuune la. Mu ne day attaqué ji Balla Gaye. Soo ko xaaree cuune la. Mu ne day attaqué ji Balla Gaye booleeg boppam ak àdduna.
Dëgg la.
Su lambu jaar lëfër lëfër lay def. Ñëw dal si Balla Gaye daanoo ko neexul.
Dëgg la. Am na ñu ne Père Bécaye Mbaye dama ko jël, mu ne ma Boy Niang daa andiwaat Balla si combat bi, daf ko yee. Ndax seen premier face à face bi moo tax Balla Gaye jóg.
Non, da ko yeewaat. Daf ko yeewaat.
Loolu ànd nga si?
Mbër mu mag, lamb yi nga gis yëpp ba nga dalee seetaan lamb ba léegi. Mbër yu mag yi, mbër bu xas-xas loo mbër bu ndaw bu xas-xas loo mbër bu mag doo ko daan. Bu la gënee bëgg lamb doo ko daan. Baabooy bu ñu ko defee bàyyi ma joon, bu ko bàyyi ma joon defee ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoom.
Dëgg la.
Mais kon lamb am na loo xamante ni bu la nit rawee si lamb, def ci lamb loo deful ci lamb.
Dëgg la.
War nga koo mën a jox benn cër bi ba nga xamante ni sàmm ma après signature bi noonu doo ko mel.
Balla Gaye bu ma mujjee woon gis ci signature bi ak forme bi ak léegi, yow mi ko kon ko nekk ak moom, changement am na wala
Balla Gaye man daf maa yéem.
Nan la la yéemee?
Non, fi mu toy nii mi ngi liggéey loo xamante ni man xam naa ni combat bi Balla Gaye lu mu bëgg daal, yàlla na ko Yàlla may wér ak wér la rek, Yàlla bu ñu cat jiitu. Xam naa ne Balla Gaye bëgg na combat, bëgg boo xamante ni ñun ñi sax moo ñu gën a bëgg, ndax 4 heures ku ñëwul école ba doo entraîné.
4 heures.
Barke Serigne Touba, 4 heures la ñuy ñëw école ba, 4 heures demi takk daw ba ñax. Physique ba ñax, contact lu bari. Doo génn dem. Balla Gaye maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla may ndam, parce que ndamam mooy suñu ndam. Ñu sooy ànd ak moom ngeen di yëngu ci benn mbir, ñuy tudd fa ngeen di yëngoo. Te moom mu tax war nga ko ñaanal mu avancé. Maa ngi koy ñaanal lépp lu mu bëgg si combat bi, yàlla na ko suñu borom defal. Di ñaanal sama bopp, yàlla na ma Yàlla may ndam ci combat bi ma ñëw. Di ñaanal caat bu wàllo, di la xamal ne la grand, billaahi wallaahi wa taala, woo jàmbaar su ma bëree moom ba pare, yow di nga ñëw ci man ne ma lii lépp waxoon nga ma.
Non, man maa ngi taxaw. Booy dongali, booy dongali daf may fekk ma taxaw.
Waa, jeex na.
Booy dongali ba nga takk jaaj yi génn, man damay fekk ma taxaw. Loolu rek laay xaar si yow. Yow Zarko, seen dongali moo ma gënal si làmb.
C'est que bëre Weuz, bëre ba sax du demee noonu. Parce que xel ma tranquille, defar ya mu tegale. Moo tax bëre ba du neex, day calcul ba daan boppam. Loolu bëgguma ko.
Dëgg la.
Ndax buñ jaxasoo, man xam naa ne day calcul ba daan boppam.
Dëgg la. Loo wax sa booy bi, sa booy bi, sa booy bi, looy wax si moom?
Waaw, ñaar.
Ñaa.
Waaw, di ko wax ni ko làmb moom isamblement bu mu yëg succès. Na xam ni làmb làmb la, ay mbër jaaroon nañ fi. Yeneen i mbër, yeneen i mbër jaar fi. Mu jéem a gérer carrière am. Xool nu mu koy tegee si axe. Te mi ngi si quoi, mi ngi liggéey. Mi ngi ñuy déggal.
Dëgg la.
Te nit moom boo déggalee ñi la mag rek, xëy na doo juum quoi.
Waaw, déedéet.
Waaw, na góorgóorlu entraîné. Xam ne làmb moom xam nga mooy loolu quoi.
Maguette Seck.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf père.
Boy Niang 2.
Damaa bëgg yow ngay wax ni man damaa bokk si làmb.
Da ngaa bokk.
Man làmb aw ma si toroto toroto sax amu ci guma ko.
Di nga am lu raw troto.
Waaw.
Incha Allah.
Te làmb dama see war a.
Yàlla mooy maye.
Waaw.
Yàlla mooy maye.
Te yow xam nga ni man damaa sonn si làmb.
Gis naa loolu.
Man soxoruma. Iñaanuma. Suma rakk bii bëre day mel ne man maay bëre.
Dëgg la.
Sama bisu rakk day mel ne sama bis la. Parce que tamit koo xamante ni buñ ko daanee nga rus. Bisam war nga cee mën a sonn.
Dëgg la.
War nga see mën a daj coono yoo xamante ni moom dina xam ne kat sama doomu ndey ji daj na say coono.
Dëgg la.
Waaw, noonu la demee quoi.
Jërëjëf mon frère.
Waaw, ok grand.
Merci.